Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وهب لنا أقصى الذي آتانا وترك ما عن فعله نهانا حتى يكون كلنا في الحركات مقتديا بسنة وسكنات. ونجنا بجاهه من دهوى ولتكف عنا كسبا ولهوا. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا صللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. وكملا كل ما ننهو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balwaq te di leen balaq. Ñaan suñu Boroom bokk nu jéggal te dolli nu ndimbalam ak yërmandeem bi barakati Seexul Xadim. Di santaat Yàlla bu baax ci bim nu fi bàyyee ban fekkewaat bis bii. Di ñaanit ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa, suñ Boroom dolli ko kattan ak wér ba naal yi mu am ci liggéeyal ko Seexul Xadim mu jëfe ko ca nam ko bëggee. Yàlla nan dugg ci biir liggéey boobu tamu nangul nu. Di ko ñaanal Seex Muhammadul Murtada Jaxate, sun Boroom yàggal ko fi moom it te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuuba ci Sëriñ Faatu mu def ko ca nam ko bëggee, ànd kook njaboot gi ak taalibe yi. Yàlla nan dugg ci biiram tamu nangul nu. Di dellu rek di soññ suñ bopp, di leen soññ ci li nu fi boole te indi nu fi, te it moo nu fi bàyyi. Di sant bu baax ci weer wi ñu nekk di Saxbaan, di weer woo xam ni weeru ngëneel la, weer woo xam ni it bokk na ci weer yi ni sàkku tuyaaba ju bari ci góor-góorlu ci jaamu Yàlla ak di farlu ci ñaan ci li nga bëgg, tey ñaanit li nga ragal sun Boroom dàqal la ko. Loolu léppit nag day tàbbi dugg ci li nga xam ni moom rekk moo nu fi bàyyi, te it moo nuy jariñ tey ak ëllëg, di jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moo tax suñ Boroom bindu nu, bàyyi nu fi ñu nekk fi. Kon képp kuy dund war nga koo bàyyi xel bu baax te xam ni dund bénéfice la, kon waree su koo foyee. Loolu nag tax na ñu dellu rek jukkiwaat ci mbindum sëriñ bi, di ci leeral, di ci laayante biir, ci ñu xam fi gën a fi ñuy teg sunu tànk fu mu doon. Ndax kenn ku ci ne umpalewul ni jamono nii la baaxoo di mel, waaye nag yëngu na yëngu yoo xam ni yaatu na lool. Tey lépp buñ ko xoolee ba ci biir, dara Yàlla nekku ci, mbaa boog lu néew la ci. Lépp intérêt personnel la, wala kenn ku ci ne bëgg a ràcc jëmale sa kanam. Ba tax lii xew di xew, noonoo gi di xew ci suñ biir, mbañante gi ne fi, ku jekk sa moroom man koo gaañ gaañ ko, Bakkan yi di tuuru, alal yi di yàqu, nit ñi di am ay jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk, dund gi di yokk, fajukaay yi néew lool. Ku ci feebar sax bala ngaa faji sonn, soo amuli moyen. Boo amee moyen di nga sonn ndax di nga ñàkk lu bari. Kon loolu lépp jafe-jafe nit ñi moo ko waral, waaye suñ boroom lam waxoon du ci génn. Loolu nag bu amee ba réew toll fii ci yëngu ni mu demee, suñ delluwaatee ci njàngaleem sëriñ bi, kenn ku ci ne defe naa ne lii am bu dee amee du demee nii. Loolu nag li ci njëkk mooy ñu jël responsable yi amee ñun ñi yilif njaboot ci teg leen ci siraatal mustaqim. Ndax nanu xam ni ay jullit lañ, noo ko wax. Jullit nag daa am loo xam ni moomu ko. Jullit day jànkonteeki coona, jullit day jànkonteeki natt, waaye yooyu yépp nag su ñëwee dañ koo sant mu muñ ko muñ gu rafet te bañ koo ñaawal. Loolu nag tax ñu jukkiwaat ci téere sëriñ bi. Tey ñu jël ci téereem boo xam ni mu ngi ko tudde woon Jawharu Nafis, di lu gànjoor, mooy loo xam ni buñ ko doon natt wurus woo xam ni la wurus di mer rek noo ko xiyaas rek loolu jéggi na ko. Ci lan? Ci defar dunduk doomu aadama. Ndax képp koo xam ni jàng nga ko ci jëfe ko, wala ñu wax la ko nga dégg ko ba noppi jëfe ko, defe naa li xew moom di nga ci mucc. Te loolu rek moo am solo. Kenn ku ci ne nag bu ci bayee waaram, kon lii xew du egg fii. Loolu nag li ci jiitu mooy responsable bi gàllu ci suñ kaw. Te loolu mooy li sëñ bi wax ni awalu ma awjabahu rahmaanu qat xan xalal mukallafil imaan. Li njëkk a war ci nit mooy mu gëm Yàlla. Gëm Yàlla moomu nag su ko nit ki defee tamit dëgg ci moom, am na loo xam ni kenn du ko ca seen waxantuma laa mu di ko def. Yàq baaxul, lorub jullit baaxul, rayub jullit baaxul, même ku dul jullit sax sañoo koo rey ci boo ko ëttewul ci lislaam. Kon nan delloo si waat suñ xel ak suñ bopp ak njaboot gi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Addina mii duñ ko dab mukk, ak lu la waay mën a wax duñ ko dab. Tey war rek la baaxoo, nii laa ko bëggee woon, nii laa ko amee, doo dégg ku ko wax. La muy mujje ay bu démb doon tey wala o bu dul woon ak nangam képp rek, waaye kenn du ko dajal. Loolu nag su amee, na ne xëpp suñuy bët xam ni jullit lañu, ñoo ko wax ba noppi nag ni sëriñ bi leen gëm, sëriñ bi am fu mu nu gàtt. Kon nañuy xool foofa suñuy bët te bañ koy jéggi. Loolu nag fi nu sëriñ bi gàtt, loolu la Yàlla digle, yonente yi mu yónnit ci moom lañ doon woote, ci la nekkoon, ñi leen doon nit ci la nekk, sëriñ si ci nekkit si leen wuutuwaat ci la nekk, sëriñ bi bi mu ñëwee ci la nekk ba yeesalaat lépp. Kon loola lu nu àddina mën a indil wërta faq suñ bët ba ni xëtt ndigal ci genn fànn nag, ndax mu kàllaf bu gëmee boyalee su ko daa am diggante buñ ko tënk, sañu koo génn. Gëm Yàlla nag mooy nga gëm ko te doo ko bokkaaleeg dara dara, ak lépp lu mu mën di doon doo ko bokkaaleeg dara. Gëm googu nag mooy li ci njëkk, waaye dañ la cee yemloowu.
Ndax soo gëmee ba noppi am na sart yuñ gàll sa kaw, yooyu mooy fiq ak tasawuf. Ndax gëm Yàlla mooy tawhid, fiq mooy jaamu Yàlla, tasawuf mooy sellal gi. Ci ponk yooyu ci la ni waxtaan, ndax ab jullit xam ni jullit la, te lii xew ñaaw na lool. Teyit képp ku ci maandu te defoo ci liñ ci war a taxawee, loola dara jëru. Ndax mbir bu amee ña ca man dara te du naqari, réerul lu naqari Yàlla, nan ca waxaat jullit ña fa ni taxaw. Ñooñu nag ki nga yilif la ak ki la nangoo dékku nopp, nga digal leen ñu def, nga tere leen ñu baax. Bu dul ñooñu nag sañoo ci la neen. Kon nan delloo si waat xel yi te xam ni ay jullit lañu, ñoo ko wax, ni ay murit lañu, ñoo ko wax. Kon dara luy ñaawal sunu jullit wala muy ñaawal sunu murit ak lu mu mën di doon war nañ koo daw, ak lu àddina mën a indi war nañoo bàyyiwaat ñun liñ doon bu baax. Nit ki nag su amee gëm Yàlla bu toll foofu, mbooleem li nga xam ni ay farata la muy fiq yi war a dox ci kawam, waru cee bàyyi benn, lu ci kàttanam mate na ko jëf. Loolu nag defe naa ni su ci nit ki saxee am na ci loolu du ko tal ba yàq yëfi jàmbur. Li nga war a jànkonteeg ci sa jaamu Yàlla, say julli farat, jàng Alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi, dox ci diggante bu yàqu ak dimbali nit, yooyu bu ci nit ki saxee mënu koo génn bay egg ci leneen ba yàq yëfi jàmbur. Te loolu it li tax du nu mooy luñ ci def ba eggal ci kawaat ci kaw askan wi rek ci lay dalaat, muy jafe-jafe yi ni am. Ndax ki toog bëgg a dem munta dem te am na yitte, kooku la ko ka ko gàllankoor tooñ na ko. Ki bëgg a faju te wéradi te munta faju, la ko ka ko gàllankoor tooñ na ko. Bakkan bin rey te teguñu ko ci lenn sariya, loolu it tooñ na ko. Te nan xam ni nag deret moom saa bu baree cim réew su borom wàcce mbugalam. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax, ndax benn bakkan boo rey mel na ni ku rey nit ñëpp, waxantuma la ak ñuy wax ay limi limi lim yu ci faatu. Kon loolu lépp ñun jullit ñi, ñun la jullit ñi nag laay waxal, jullit ñi ñi ni ay jullit lan ba noppi gëm sëriñ bi, li sëriñ bi digle ci lay wax ak ñoom. Ñu xamaat suñ bopp bu baax te tiyaat suñ bopp, te xam ni sëriñ bi de nee na nan moytandiku li nu suñ borom tere ñu di ko def. Fi mu nu digal nan ci sax, waaye lim nu tere nan ko bàyyi. Mu ne nag képp koo xam ni li la sa borom digal defoo, lim la tere bàyyiwoo, kon li lay dalit kenn du la ko fegal, kenn mënu la koo fegal, ndax ki lay fegal da lay sañ a digal baa mu tere la, kooku moo lay mën a fegal. Waaye bu loolu amul day am fu muy yem. Kon nan delluwaat ci mbindum sëriñ bi te xam ni ay jullit lan, ay mukallaf lan, ay responsable lan. Kon yar njaboot gi dafa war, dafa jaadu. Njaboot gi nag suñ ko waxee yaatu na lool, doom ci la bokk, soxna ci la bokk, jarbaat ci la bokk, ba ci ku la nangoo diglu sax nga laaye biire ko te Yàlla tax ci lay bokk. Loolu nag su amee danañ dem ba li ñuy naqari ci biir pénc mi, su kenn ku ne responsable ba nga am ci sa kër gàddu ko ba mu mat sëkk, kon defe naa ne pénc mi dara dootu nu fi naqari, li fiy xew jàmm képp lay doon. Waaye liy xew ci pénc mi dinu naqari ba tax liy yàqu di yàqu, ñii rey, jikko yi féewale bi lépp bari, lépp ci kër yi rek ci la juddoowaat. Ndax ñi li ci kër yi moo màgg ba génn ci pénc mi. Ndax li nekk ci xol, lu nit ki jëf rek ba appeli ko ak lu mu mën di doon rek, togg na ko ci xolam ba mu ñor, te lu nit togg ci xolam bu ñoree fokk mu yàq ko. Loolu mooy jafe-jafe bi. Loolu nag saafara gi munta am mukk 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 te delluwaatul ci njàngaleem sëriñ bi, ci kenn ku ci ne lang ci moom nga jël ci yar sa bopp.
Yar sa njaboot. Bu kenn ku ne defee noonu, pénc bi duñ fi daje ba yàq fi dara. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.